Êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen lañ fi nekkal.
Invité de la rédaction, asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ak di safoo Sunugal 24. Mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen ci bépp actualité wala fait divers. Tey nag suñuy ay invité di wuyoo ci turu As Seck ak ki nga xamante ni mooy Mohamed. Ñoom nag ni ñu jàppee seen bopp mooy que ni ay victime ñi nga xamante ni nag ay mooy Marodi. Marodi nag bokk na ci maison de production bu gën a mag fii ci Sénégal. Ñoom nag la ñuy wax que ni dañ fa yóbbu li nga xamante ni mooy seen ay projet, waaye mbir ma mujjewul antu. Balaa ñuy xuus ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi, dañ leen di bàyyi ñu nuyoo ku ci nekk rek. As, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay Jaara, di nuyu internet yi ñuy seetaan yëpp partout dans le monde. Am contentement bu baax di teew sa plateau.
Mohamed, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi seetaan Sunugal 24.
Maa ngi lay fay, di nuyu internet Sunugal 21 yi. Di rafetlu Sunugal 24 du moins.
Sunugal 24. Voilà, As, def naa ni ci yow laa koy commencé. Problème bi fi am, maanaam nga yóbbu sa projet fi nga xamante ni mooy Marodi, mu mel ni mbir ma mujjewul ant, ndax dañ ña ngi fay wax benn plagier li nga xamante ni mooy seen projet yi. Mën nga ñu dikkalaat ci mbir mi, naka la demee?
Waaw, pour résumer un tout petit peu la situation. Man, je me suis rendu à Marodi en 2019, plus précisément au mois d'août. Ci laa fa demoon, am rendez-vous direct avec le directeur général Massamba Ndour, bi nga xam ne moom laa soumettre woon sama benn projet de film bu tuddoon Jamono School. Voilà, donc depuis daaw ba ren ci lañ génnaat, ñoom def ci seen film bopp, tuddee ko Virginie quoi en fait. Voilà, de toute façon joxoon naa ko projet bi par email, donc traçabilité bi yeeg yëpp, preuve yi yëpp mu ngi fii. Voilà quoi.
D'accord.
En résumé, loolu laa ci mën a wax.
En résumé, yan relation nga am ak waa Marodi?
Waaw, Marodi, comme ni ma ko waxee rek, amoon nag ñoom benn relation bu dul daaw bi nga xam ne boole nañ ma ak directeur bi. Donc man directeur bi laa amoon relation, parce que moom laa doon traité directement. Moom laa envoyé sama projet, moom laa am numéro, moom laa am email am. Donc ñu doon échangeante. Bi problème yi amee aussi, bi ma gisee ñu def publication sur les réseaux sociaux, j'ai pris le temps de l'appeler au téléphone pour demander des explications. Donc waxuma lu leer, waxuma lu concret. Donc après ci laa def sama première sortie, def ko avec West Show, donc un ami, maa ngi koy siyaare bu baax à l'avance. Donc par la suite si la ma directeur bi woo en personne, Massamba Ndour, bu mu gisee vidéo bi, donc allant même jusqu'à me menacer, di ma intimider pour ma retirer samay vidéo et tout ça. Voilà, yaa ma gën a xam, loolu noonu dafa demee woon quoi.
D'accord, lan moo tax seen choix porté ci Marodi, parce que maison de production yi bari na fi?
Waaw, effectivement maison de production yi bëri na fi, mais ñun nag indexé ñu woon carrément Marodi. Peut-être que ku foofu lañ am ku ñu boole woon ak moom, moo tax ñu demoon ci directeur bi directement. Et ce qu'il faut souligner aussi mooy que projet bi newul projet bu yomb. Newul projet bi nga xam ne finance bi pour nga defee ko, il faut nga taxaw financièrement pour nga defee ko. Donc loolu taxoon ñu amoon yaakaar ci Marodi. Donc peut-être que financièrement ñoom pare woon nañ pour defar ko, moo taxoon ñu demoon foofu am gisanteeg directeur bi pour produire ko quoi.
D'accord. Mohamed, yow it nee nga victime waa Marodi nga, ndax mën nga ñu dikkalaat sa problème ak ñoom, nan la demee?
Donc ñun suñ problème, c'était en 2018, dañu contacté woon Marodi via les réseaux sociaux. Après si la ñu mettre en rapport ak benn scénariste buy liggéey foofu tudd Jigo. Léegi par la suite si lañ ko jox suñ projet. Après ñu siy discuter, di dem di ñëw, am nañ traçabilité yeeg yëpp. Après par la suite nag silence total quoi. Si lañ jékki-jékki gis ñu publier même projet bi bu ressemblé ak suñ bos. Léegi après nag si lañ demee si média yi def ay sorties. West Show moo ñu njëkk a defal émission, ñu ngi koy remercier au passage, ak Xalaat TV. Après aussi bi ñu defee deux sorties, si lañ dem côté juridique bi di si dox di si wax, mais ça n'a pas abouti malheureusement.
Yan relation nga am ak waa Marodi ba fa yóbbu sa ay projet?
Non, amuñu bu relation bu spéciale, parce que juste que projet moo ñu boole woon quoi. Dañu bindoon suñ projet, après ñu xool maison de production yi si nekk yëpp, ñu fi nekk yëpp, après ñu viser leen quoi. Après ñu dem si ñoom soumettre leen suñ projet, mais après déception quoi, totale.
Comme li ma wax as rek, maison de production yi bari na, lan moo tax nga taamu ci waa Marodi?
Bon, comme nu mu ko waxee, ah, qualité d'image ak je pense Fond bi quoi, parce que projet yooyu noonu nekkul projet yu ndaw, tu vois. Pour def production bi, il faut nga déployer ay moyens, de même que ak qualité d'image bi aussi dafa am lu muy laaj. Loolu moo tax quoi.
D'accord. Assa, d'après yow bi nga génnee ci site internet yi wax, mel ni Pod manqué wu la benn yoon, parce que moom it génn na wax na que ni projet boobu noonu ñoom amoon nañ ko yàgg na.
Waaw, wax na ko ci at ci 2S. Nee na ñoom projet bi yoroon nañ ko bu yàgg. Voilà, foofu moom la ma koy tontu, parce que sax bëgguma di indexé Pod, bëgguma di ko indexé, mais ni dama am moom problème. Te wax dëgg fa Yàlla, du ma ak moom, ah. Du ma ak moom. Parce que foofu noonu li may wax toujours rek, comme j'ai l'habitude de le dire, sama wasila gi rek, Cheikh Ahmadou Bamba, moom wax na ni boo demee ci kër daal, ab xaj song la. Donc boo nekkee di wax ak xaj bi, coow li day bëri. Da ngay wax ak borom xaj bi, moom mu wax xajam, mu dem toog te doo si sonn. Donc du ma ak Pod, parce que sequma moom loolu. Directeur am laa seexal, moom laa jox sama yëf, kon moom laay waxal. Mais wax na si 2S ne projet bi ñoom am nañ ko bu yàgg. Foofu li ma fay leeral rek tuuti mooy Massamba Ndour moom mooy Marodi, mooy DG Marodi. Donc yaakaar naa ne projet bu mun a am Marodi, moom yëg na ko. Te ba ma demee toog ak moom, ba ma ko joxee sama projet, bu fekkoon ne am nañ projet bu mel noonu, donc je pense que li gën a rafet wala li gën a normal mooy que ni mu ne ma taxawal, ma taxaw, mu ne ma am nañ bu mel nii. Mais defu ko. Kon mënumaa gëm ne wala ma nangu ne ñoom amoon nañ lu mel noonu. Voilà.
Moom nag li mu xamal ni ci kan yow li nga xamante ni mooy sa projet, idée yi li nga xamante ni mooy drogue ak sexe rek la basé woon, te ñoom seen projet bi, maanaam série bii di Virginie, liñ ci nemmeeku mooy rivalité entre élèves yi. Mu mel ni am na différence bu bari bu nekk ci yow bi nga ko présente ak ñoom bi ñuy nekk di dawal nii.
Je dirais pas une différence, parce que bu ñu waxee ci norme cinématographique, dañ ne série du donc du doon benn thème, du doon benn histoire. Il y a une histoire principale et des histoires secondaires. Donc mais mënoo ne sama série ay kii la, rivalité kese la. Donc si biir Virginie même, il y a d'autres histoires qui sont là-bas. Et man tamit sama biir projet, certes que il y a les thèmes comme la drogue, le sexe et tout ça, mais aussi il y a des rivalités, il y a la rivalité même qui est inclue dedans ak yo yeneen thèmes. Donc pour résumer tout ça, pour indi fa leeral bu gaaw rek, mooy man sama film, titre bi ëmb na lépp. Mooy titre bi mooy lan? Mooy Jamono School. Jamono mooy lan? Mooy li ñuy dund ci école yi, li ndaw ñi di dund ci école yi. Kon donc tënk na lépp, lépp lu ndaw ñi dund ci école rek, donc mu ngi ci biir film bi. Donc ci gàttal quoi, loolu laa ci tontu. Mais moom sax bu fekkoon ne dëgg fa Yàlla li muy wax moom dëgg la ci moom, wala il est véritablement un scénariste, du wax loolu. Parce que ku xam dëgg-dëgg cinéma doo wax loolu. Waaw.
Yow it Mouhamed, ba nga demee ba nga leen présenté li nga xamante ni mooy sa projet, nga xëy ñu commencé di dawal li nga xamante ni mais mooy série bi, ban yëg-yëg nga am?
En fait, déception quoi, totale, parce que ñun xaaruñu woon loolu ci Marodi, franchement parler quoi. Parce que en tant que jeune, ñun dañuy aspirer à être ñoom fi ñu nekk quoi, xam nga, teg suñu affaire avancé. Et puis bi ñuy dem ci ñoom, yaakaaruñu woon loolu, parce que loolu je pense que mosuñu ko gis quoi. Aussi dañu dem ak benn fugg boo xamante ni dañu ñun lu ñu doon gis mooy suñ produit génn rek, mais xalaatuñu woon loolu moo tax.
Sa projet boobu ba kañ nga ko fa yóbbu woon?
C'était en 2018.
2018. Mi ngi tuddoon lan?
Mi ngi tuddoon Empire de Lumba.
Empire de Lumba. Après moom lañ jël def ko Golden.
Waaw, après moom lañ changé def ko Golden, parce que affaire bi, comme sànq yaa ngi laaj Asta la, genre nga ne ko différence entre Virginie, am na ay différence quoi si thème yeeg yooyu. Affaire bi du thème, affaire bi concept la ak idée, tu vois. Parce que ñun bu ñuy dem foofu noonu, dañu xool, ñun avant ñu bind série bi, dañu xooloon série yi génn yëpp. On a vu que amul benn série boo xam day développer carrément si wàllum entreprise, tu vois. Léegi ñun après ñu focaliser wu foofu suñu bind, suñu écriture, def ko rivalité, benn genre conflit d'intérêt quoi, tu vois. Te loolu ngay gis ci Golden, parce que affaire bi mën nga jël, genre man mën naa bind sama concept, ma jox la nga modifier ko de telle sorte que day am ay ressemblance yu bari, mais day benn convergence bu muy am du changer, mooy idée principale bi, thème principal bi quoi. Loolu la quoi.
Lan ngeen jàpp que ni moo waral li nga xamante ne mooy Marodi def leen li nu mel? Ndax bu ñu seetloo kat, ñoom seen série yi daw foofu yëpp dañ leen ko fay indil, ñoom dañuy produire rek. Lan moo waral yéen ñaar ñi ñu taamu leen ci bokk?
Waaw, loolu ci gàttal mun nañu wax ne peut-être que ñun ay ndaw lañ, peut-être que ñun amuñ doole, peut-être que tamit ñun kenn xamuñu, moo tax ñu def ñu loolu. Parce que bi ma defee sama première sortie bi ma DG bi Massamba Ndour woowee, ndax ma est-ce que xam nga ma ba ma xamoon doo dugg ci man, tu vois, est-ce que tàgg nga say mbokk?
Di def ay affaire jaay doole.
Di ma jéem a, waaw, parce que xam na ne moo ma ëpp doole, par exemple xam na ne moo ëpp doole Mohamed. Mais tey, comme ni nga ko waxee rek, am na ñeneen ñu fa yóbbu seen produit, ñu defal leen ko. Mu mel ni Calista, mu mel ni Sandre, mu mel ni Soxna Benga.
Mais ñooñu ñemu ñoo laal seen produit, parce que ñooñu ce sont des personnes yi nga xam ne réputées la, xam nañ leen. Ñooñu bu ñu laalee seen yëf moom, ñoom moom seen dee taxaw na bu yàgg bu yàgg. Mais nag xam nañ ne tey Astala bu ñu jëlee yëfam wala Mohamed bu ñu jëlee yëfam, bu waxee dañ naan Astala, comme ni ñu ko waxee, ñu ko Pod di waxee, nee na Astala day ut buzz. Waaw, mais man nangu naa damay ut buzz, dëgg la, parce que bu fekkee ne sama alal kaas, sama alal mooy ut buzz, kon nangu naa ut buzz ba am ba jot sama alal, sama yëf, parce que sama yëf la, maa ko moom, maa ko liggéey. Donc voilà, mais en dehors de projet yooyu ñu defal moom, même projet Kalista bu Soxna Benga ak bu Sandre, amul benn projet bu Marodi defal en personne bi nga xam ne Pod moo ko bind bu am sens. Man gisuma ko. Gisuma ko ci loolu.
Loolu nga jàpp.
Jàpp ma ko sax moo am, bu dee dañ ko teg ci cadre cinématographique sur lu leer, jàpp ma ko, mais loolu moo am. Donc voilà quoi, foofu laay.
Ah, mais Marodi bokk na ci, mën nañoo Sénégal sax ci maison de production yi Marodi mooy pay de. Sénégalais yi nangul nañ.
Mooy li ma la wax, mooy li ma la wax, ñun.
Te defe naa ne seen liggéey bu mucc woon ayib du ñu àgg si foofu.
Ñun soxoruñu. Marodi dañ leen nangul seen liggéey. Seen qualité d'image rafet na, loolu yëpp dañ leen koy nangul. Te aussi, comme j'ai l'habitude de le dire rek, Massamba Ndour dañuy kontaan ci moom ci benn côté. Parce que une personne, c'est un Sénégalais bu génnoon dem jàngi bitim réew. Am xam-xamam, am lim am, bu ko neexee mu toog foofu def ko fa, liggéey fa, investir foofu, mais dafa ñëwaat Sénégal investir. Loolu dañ ciy kontaan bu baax a baax. Mais bu ñëwee na ko teg ci yoon. Ñun ay ndaw lañu aussi, bëgg nañu investir. Parce que ce n'est pas pour rien bi ma njëkkee toog ak moom, dafa ma xool ba si yàgg mu ne ma: su ma la gisee yow, su ma la xoolee man sama bopp laa gis yow. Donc ce n'est pas pour rien mu wax loolu. Mais li ma la rek, Marodi dëgg la, seen produit yi baax na, mais produit yi ñu defal seen bopp. Parce que Marodi yaakaar naa ne leen lañ fi def mooy Nafi, Pod et Marichou lañ def. Gold nañ ko sàcc, moomuñ ko. Kal nu tudd Maîtresse d'un homme marié dañ ko fa andi. Karma dañ ko fa andi. Ninki Nanka dañ ko fa andi. Kon Marodi lan la fi liggéey? Lan la fi liggéey? Dañu wax dëgg.
Yow it da nga jàpp que ni mbir mi mbirum jaay doole la.
Waaw, bien sûr kay, parce que depuis boobu ñu ngi wax, mais gisuñu benn aboutissement quoi. Te ñun on est sûr et certain que suñu yëf lañ gars yi jël. Te ñun leer nañu ko affaire bi bu eggee fi mu war a egg, ñoom amuñu benn chance pour gagner affaire bi, amuñu benn chance pour gagner, parce que ñun dañu am suñuy preuve quoi yu leer naññi.
Ci mbirum projet yooyu lay dese nii, ndax Poto, d'après li mu wax, nee na yow say idée, say projet ba muy ñëw ba ñu ko seetloo saytu ko baaxul woon.
Mooy li ma wax rek, yaakaar naa man du ma fi toog di tontu wante ak moom, du ma ak moom, maag DG, maag patron la, du ma ak moom. Patron moom su ma waxee loolu dinaa ko tontu, mais tamit dama ko wax benn affaire bu gàtt rek. Bu fekkee ne man li ma fa indi baaxul, moom peut-être qu'il est plus calé que moi. Wax naa ko, waxati ko, na ñëw ñu toog plateau man moom, bu ko neex, Sénégal yëpp seede ñu man ak moom. Boobaa dañu àtte pourquoi muy daw confrontation. Man dem naa fi ak Pathé Sène, Pathé Sène invité ko plateau, ñëwut. Invité nañ ko plateau feneen ak feneen ak feneen pour man ak moom ñu daje fee, mais ñëwut. Lu tax loolu? Bu dee li muy wax dëgg la ci moom, na ñëw ñu daje. Man je suis prêt.
Tu es prêt. En tout cas, ak nu mu mënti xew rek, mbir mi moom dafa mel ni yóbbu nañ ko fi nga xamante ne mooy yoon, dem na fi nga xamante ne nag mooy seen njiit muy SODAV. Mbir mi mi ngi bëgg a yàgg, ndax yéen mën nañoo xam instant bi fan la mbir mi toll?
Waaw, ñu ngi yàgg, mais comme j'ai l'habitude de le dire rek, Sénégal la nekk si réew mi, xam nañ réew mi ni muy doxee, dara du gaawut fi. Waaw, surtout côté justice dafa xaw a yéex te et puis ça demande des moyens et ces moyens là, quoi qu'on puisse dire, ça manque, ça fait défaut à notre niveau. Donc mais ñi ngi ciy liggéey malgré nos maigres moyens. Te aussi waaw, on n'exclut aucun soutien bi nga xam ne nit ku ñëw war ci mën a jàppale, mu jàppale ñu si loolu, daaxuñ ko.
Waa SODAV lu leen wax ma ñu nekkee?
Waaw, demoon nañ SODAV wax ak ñoom, donc waxoon nañ suñu leer fi ñu war a mën a jaar. Donc mais terewul sax ba tey nii war nañu rencontrer ak le directeur général même. Waaw, formulé naa sama demande pour rencontrer ko, tu vois. Donc semaine passée normalement ci la ñu waroon gisante, mais malheureusement mujjul antu. Donc on espère que dinañ gisante ak moom ci bu gaaw gaaw, ñu xool bu fekkee mën nañ liggéeyante problème aussi en interne ñu def ko, bu fekkee aussi mënuñ ko liggéeyante en interne aussi ñu xool fi ñu ko war a mën a jaare. Mais ak nu mu mën di demee, ñun jàmm ñu tax a jóg. Parce que bu fekkoon ne jàmm tax ñu woon jóg, kon yaakaar naa ne bi problème bi amee du ma jël sama téléphone woo directeur Marodi ci jëm boppam ne ko problème bi lii am na, am na loo ma ci wax. Moom bu fekkoon ne kilifa la wala mot na kilifa, dafa waroon noonu sax woo ma ne ma ñëwal sama bureau, ma jaar fa dem wax ak moom, ñu wax ko wax la ñu war a wax, teg ko ci yoon te kenn du ko yëg. Yaakaar naa ne loolu.
Defe naa ne yow it say projet ba nga ko fay yóbbu mu ngi bëgg a yàgg, nee nga en 2018 la. Boobaa léegi yéen jéego nga ciy dox pour mën a jot li nga xamante ni moom nga yellool?
Bon, ñun temps boobu noonu sax ñun si affaire justice bi lañ gënoon focus quoi, parce que après deux sorties médiatiques yu ñu def, dañu dem directement à la SODAV. Après, je pense rencontré nañ DG ba mu joxoon ñu benn attestation, mais SODAV foofu seen action dafa xaw a limité quoi, tu vois. Mu ngi si kay bu baax a baax, mu ngi si bu baax. Te loolu aussi bon bëgg nañ mu deñ fi quoi, xam nga ku nekk ñu jox la sa li nga yellool quoi, xam nga.
Moo tax it ndaam xamante woo leen sax mais ñaar mbir mi moo tax ngeen xamante gën a, ndax yi ñaar yëpp wax ngeen ko ne ay victimes ñi nga xamante ne ni mooy waa Marodi, ba tax na ngeen collaboré wu pour li nga xamante ni mooy justice mu am, ngeen def justice daal. Boobaa léegi jéego yooyu noonu fan la toll ci collaboré ak ñeneen ñoo xamante ni Marodi def na leen lu ni mel, wala yeneen maison de production yi nga xamante ni mi ngi utiliser jeunes yu mel ni yéen, yéen jéego ngeen ciy dox?
Bon, instant bii nii dañu établir benn association boo xamante ni day lutter contre le plagiat. Instant bi ñu ngi si man ak Astala ak yeneen waa Optique. Optique mooy maison de production bu mu nekk moom. Ñun ñii sax rejoindre nañ maison de production. Donc loolu noonu yëpp pour teg benn affaire boo xam tey jii nii bu plagiat amee, ñun dañ siy taxaw quoi, am benn taxawaay bu ñu siy taxawee. Donc ñu ngi siy woo ñëpp, ah, képp ku si bëgg a jàpp rek, ñu ngi lay siy woo nga ñëw, parce que affaire bi dafa war a jeex quoi, tu vois.
Defe naa ne seetaan bi ñu leen seetaan ba tax na yéen ngeen jukkoo def ab association di xeex lépp lu jëm ci li nga xamante ni mooy plagiat.
Waaw, parce que ay ndaw lañu, ah, ay ndaw lañ. Donc xeex buy am, ndaw moo war a xeex, du mag, parce que mag amul doole bu mu xeexee. Ñun ay ndaw lañ. Te comme j'ai l'habitude de le dire rek, ah, xeexu waxuma pour man sama jëmm ji, waxuma pour Mohamed, parce que peut-être que am nañu yeneen projet yu ñuy liggéey. Donc man j'ai plusieurs films yi nga xam ne bind naa ko, maa ngi ko teg. Mohamed tamit la même chose, maa ngi liggéey ci yeneen produit. Donc su ma neexoon tamit mënoon naa ko teg lépp dem ci leneen, mais bu ma ko defee, Mohamed def ko, day yomb trop, parce que ñoom bu ñu jàppee ne à chaque fois bu ñu ko defee du mujj fenn, dañuy continuer di ko def. Te peut-être que Assal la ñuy gis muy wax, Mohamed la ñuy gis muy wax, mais yow y a d'autres personnes yi nga xam ne ils sont victimes de là, d'autres personnes yi nga xam ne elles sont victimes du moins de ça, te ñi amuñ peut-être amuñ fi ñu ko waxee. Donc ñun ñooñu la ñuy waxal, dañu bëgg mu yem fi. Bu ëllëgee, waxuma la Marodi, mais beneen maison de production bu ko xalaatee def, bu xamee ne man lii su ma ko defee lii dina ma ci fekk, dootu ko defati. Mais bu ñu bàyyee mu sedd rek, dafay yomb, dafay yomb. Te damay jaar foofu noonu aussi tamit pour wax leen ñoom maison de production yi nañ jàppale ci jeunesse bi, parce que tey bu ñu xoolee la population sénégalaise, elle est pratiquement jeune. Donc ñoom bu ñu defee production, jeunesse la ñuy waxal. Donc pourquoi pas ñu jàppale jeunesse boobu nga xam ne am nañu expérience, am nañu leen Yàlla may, ñu liggéey ak ñoom. Moo gën a nice. Tey bu ñu seetee Jaara, dëkk bi yëngu na lool ci problème mu immigration clandestine bi. Ndaw ñaa ngi dugg ci gaal di dee. Ah, lan moo ko waral? Parce que amul lu leen téye ci dëkk bi, amul lu leen téye ci dëkk bi. Donc bu fekkee ne ñun am nañu ay projet teg, ñu ay ñu ëpp xaalis wala ëpp ñu doole jaar suñu kaw, jël suñu projet utiliser ko, mais lan lañ fiy def? Tey am na sax ñoo xam ne xamuñ sax ne métier scénariste métier la. Tey boo ne woon tey scénariste la, am na ñoo naan demal nga liggéey, parce que pour ñoom métier scénariste du métier. Pour ñoom sangu ba sel, sol sa costume, dem si bureau toog, moom mooy métier. Or scénariste liggéey la, métier la comme tous les autres métiers. Donc loolu nag, bu fekkee ne jàppale mu ci ndaw ñi, ndaw ñi dañ yàgg di dugg ci gaal di dee. Mais nañ def lu téye ndaw ñi. Comme j'ai l'habitude de le dire aussi, je lance un appel comment dire, à la direction de la culture, au ministère de la culture, et pour Diafé aussi, lancer un appel aussi directement au président de la République, son excellence Macky Sall, pour wax leen ne man ndaw ñu noonu tey lu tax ñuy dem mooy ñàkk liggéey. Ñàkkum liggéey boobu tey Jaara, bu ñu jëloon benn 10 milliards kese. 10 milliards, ce n'est rien ci état, du dara ci état. Bu ñu jëloon 10 milliards kese, jël 10 maisons de production qui sont ici au Sénégal, maison de production bu nekk ñu jox la benn milliard, di nga liggéey, di nga permettre ndaw ñi liggéey. On va créer une industrie cinématographique, je dirais pas même au Sénégal, mais Afrique yëpp nañu ci ràññee. Mais 10 milliards, ce n'est rien pour état. Bu ñu ko defoon tey, ndaw ñi nañ toog, ndaw ñi nañ toog liggéey, parce que ndaw ñi liggéey lañ bëgg. Parce que da ngay ut sa projet, liggéey ko, xalaat koy ay at, keneen ñoo jël ko jaay la doole. Bu ñu paree ñu naan ndawu Sénégal nanga ñoo liggéey, mais ndaw ñoo liggéey, liggéey lañ gisut.
D'accord.
Carrément.
Mbir mi mi ngi bëgg a yàgg te mi ngi yóbbu ngeen ko sax fa mbaxana doonay benn, mu mel ni ba tey mujjeewul antu. Ndax doo ma comme ñoom commencé nañ seen série, ndax jotul nag nga bàyyi xooli leneen?
Waaw, mooy li ma wax rek, mënoon naa bàyyi bu yàgg, mais tey su ma ko defee defuma lu ma war, parce que sama askan man maa leen war a xeexal. Sama askan mooy ñan? Mooy ndaw ñi. Man maa leen war a waxal ñi amul baat. Tey peut-être que man am naa baat bu moo ko jotalee, maa ngi ko war a mën a jotale. Waxuma pour sama jëmm ji, man maa ngi ci yeneen peut-être. Te loolu tamit il faut que tamit ma leeral ko, mooy projet bi dama ko liggéey ay at depuis 2011, di ko liggéey, di ko perfectionné. Ni que nag li nga def ay at sa yëf la nga nekk ci. Ñoom bu leen jaralee benn, man jaral na ma fukk. Kon du ma ko bàyyee noonu, kon da yomb, dafa yomb trop. Te tamit dafa maa aw menacé ma, te man bëgguma ko muy menacé.
Yow it mbir mi yàgg na loolu, defe naa ne sax yow bàyyi ko wala bàyyi.
Non, man moom arrêté woon naa procédure quoi, ba nekk si leneen, parce que maa ngi doon liggéey si yeneen projet quoi. Am naa aussi yeneen collaboration yoo xam ni dinañ ko gis quoi à l'avenir, incha Allah. Mais comme lu Asta la wax rek, affaire bi du ñun quoi, affaire bi pour génération yii di ñëw la, parce que comme li mu wax, scénariste nekkul loo xam ne fii Sénégal, Afrique boog, du moins précisément Sénégal, ah, parce que Sénégal laa nekk rek. Ñoom Ñoo joxul gëdd affaire scénariste, mais scénariste dafa nekk loo xam ni métier bu noble la quoi, tu vois. Nit ki mën na si réaliser lu nekk, tu vois. Donc nekkul loo xam ne dañ ko war a genre boycotter wala truc. Métier la comme métier yëpp. Donc dañu war a ubbi buntu yi, gars yi ñëw liggéey, parce que xel yi mu ngi fi quoi, lépp aussi mi ngi fi, projet yi aussi mu ngi fi.
Boo maatee projet, di nga ko yóbbu Marodi?
Non, Marodi moom page buñ tourné la quoi, parce que instant yi ñun dañu taxaw pour liggéeyal suñu bopp quoi, tu vois. Parce que Optique boobu noonu ma la doon wax sànq, maison de production la boo xam ni ay jeunes ñoo ko teg pour liggéey, def ay projets yu mag, incha Allah.
Yaa ngi ci leneen daal, yaa ngi ci yeneen i projet, yaa ngi ci produit sa bopp ak yeneen ak.
Waaw, maa ngi ci projet, maa ngi discuter ak ay maison de production.
Mais pas Marodi, Marodi moom.
Non.
Yow it, ndax boo amatee projet dina dem Marodi?
Waaw, comme je l'ai dit tantôt rek, amul benn problème ak Marodi ah. Bu dul li ñu jotee nii. Donc tey bu ñu owaatee ëllëg aussi pour ñu liggéey ci beneen projet, pourquoi pas, bu ñu ko tegee ci yoon mën nañ dem liggéey.
Wax dëgg fa Yàlla sax nag.
On espère aussi travailler pour nous, comme ni nga ko waxee rek, def nañ suñu maison de production bopp nga xam ne mi nga tudd Optique. Di regrouper ay jeunes. Peut-être que tey Asta la ñu gis ci kanam wala Mohamed, mais am na équipe bu mag bu nekk suñu ginnaaw. Donc ñun tamit ñu ngi bëgg liggéey suñu bopp te voilà, les moyens manquent nag, on appelle aussi tamit képp ki nga xam ne bëgg nañu si jàppale aussi, mu jàppale ñu ci. Voilà, mais nag sequñu dara ak Marodi.
Sekkoo leen dara ak Marodi te jàmm rek moo fa war a mën a sax, ndax moom ngeen war a mën a sekk, ndax yéen ñëpp ay ndaw ngeen. Waa Marodi, yéen ñëpp yéen a bokk fi ngeen xamante ni moom ngeen di liggéey, moo tax jàmm rek moo fa war a mën a sax. Suñu caméraman mi ngi ñuy signalé nag li ci des ci temps bi jeex na sax presque, loolu lay wax. Lan ngay tàggatoo rek ba beneen yoon ak nga dikkalaat lan mooy projet yi?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, booy xeex ak borom doole da ngay indi xel. Donc parce que nit ki bu lay jaay doole da nga koy jaay xel. Donc moo tax suñu plan d'action bëgguñu sax di koy révéler au niveau ñëpp di ko yëg, mais l'essentiel que ñu ngi def lu ñu war a def, te lépp lu ñu yoon may pour ñu def ko pour jotaat suñu yëf, dinañ ci def. Bu jaree marché, bu ñu ko yoon mayee dinañ ko def. Bu jaree assiégé foofu noonu sax Marodi, bu ñu ko yoon mayee dinañ ko def. En tout cas lépp lu ñu yoon permettre dinañ ko def, parce que si waa réewum droit lañ nekk. Donc te ñun bëgguñ tamit di tooñ. Waaw, mais nag voilà quoi, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp internet Sénégal Sunugal 24. Voilà, di nuyu aussi tamit toute l'équipe qui est derrière, parce que comme ni ma ko waxee rek, benn Asta la ñu gis wala benn Mohamed, mais il y a une grande équipe qui est derrière.
Libaas sama caméraman.
Di nuyu tamit Libaas. Voilà, carrément merci si invitation bi.
Merci, ñoo far yéen lañ fi nekkal. Ba tax na balaa boobu rek ngeen di agsi ci ay marché yu ne mel, Yàlla na jàmm am, ngeen toog waxtaan ba mbir mi wala seen aajo mën a faju. Yow it lan ngay tàggatoo rek ba beneen yoon ak lan may projet yi, wala yow moom comme li As wax rek.
Waaw.
Da ngeen di nëbbatu instant bi moom.
Non, li As wax rek, affaire yi moom waaye. Kenn
Dootul doo leen fësal daal, dootoo leen fësal.
Non, ça dépend, parce que affaire yi moom fii Yàlla moo fi nekk quoi, Yàlla ñëpp la fi nekkal, tu vois. Parce que nit ki soo amul confiance ci nit, doo wóolu Yàlla quoi. Noonu la fa demee. Ñun ay jeunes lañ, dañuy liggéey kese. Ah, affaire bi y a rien de diable, affaire bi liggéey kese la. Parce que tey jii nii création d'idée, comme lu ma wax rek, nul ne détient le monopole du savoir quoi. Fii xel ñëpp la ko Yàlla may, tu vois. Mais am maison de production bu mag taxul nga produire lu ngande ngande ngande, xam nga. Il faut parfois da ngay am nekk à court d'idée, il faut ngay am yeneen jeunes wala yeneen gars yoo xam dañuy jógee à l'extérieur ñëw intégré pour booster la quoi, nga gën a dem, tu vois. Maison de production yëpp noonu la ñu waroon def. Bu ñu ko defoon instant yi, cinéma bi dina dépasser fii quoi. Mais gis ngeen, les dérives sont là, tu vois, les tares sont là quoi. Donc man maa ngi inciter jeunes yëpp à ce que ñu bañ a lâcher prise quoi, ñu gën a jàpp, xam nga, xam ni yoonu ndaw yombul quoi, tu vois. Tout le temps y a des obstacles qui s'imposent et tout. Donc loolu la woon quoi. Maa ngi remercier waa Sunugal 24 bu baax aussi ci invitation bi.
Merci, ñoo la gën a kontaan. Yoonu ndaw yombul, ba tax na ñu ngi leen di ñaanal rek lépp loo leen di séntu ci seen projet ni seen projet yi di ñëwaat, Yàlla may leen ci ndam. Ba tax na fii la ñuy tàggatoo ak yéen rek, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Merci.
Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen lañ fi nekkal.